Asalaamaaleykum oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Georges, delloo nuyoog ziyaar ci bis bi.
Tey yóbbal bu mujj ci ay bés bi, loo ñuy baaxee?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii nag, comme mooy ajjuma ji, mooy ajjuma ji jëkk ci at mi, ajjuma ji jëkk ci at mi, te ajjuma yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lim ñu ci jàngal mooy ñu bari di julli ci moom. Mu am benn salaatu nag bu nga xamante ni mag ñi dañ ko doon def ci ajjuma ji jëkk ci at mi, ci bëccëg bi balaa jant beesoo, ñu fexe ba am fu ñu def ko fa 270 yoon, def ko mu nekk àddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir yaakaar ci tuyaabaak yonent bi ndokkeel leen ci bis bi. Dañ daan wax: allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bi kulli xarfin jara bihi alqalam, bi kulli xarfin jara bihi alqalam. Maa ngi koy baamtu: allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bi kulli xarfin jara bihi alqalam. Ñu def ko 270 yoon, mooy 270. Def ko addiyaam nag, macha Allah, lu ne mën na la cee fekk ci xéewal, Georges.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam, ba altine ci beneen i yóbbal.